Mu ne ko wala tukassir al kalaama wal manaam wala tukashir al sharaaba wa taam. Mu ne ko yow ma baabu, maa ngi lay dénk bul bari say wax ci lu dul tudd Yàlla. Maa ngi lay dénk bul bari say nelaw ci lu dul ab coono bu metti boo xam ne ay nelaw dalaa, ab coono bu metti ci lu dul ay nelaw dalaa not. Maa ngi lay dénk itam bul bari sag naan. Maa ngi lay dénk itam bul bari sa ñam wooy jëfandikoo, ngir bari looy lekk ak naan day xañ jëmm ji ay xam-xam yoo xamante ne yu koy jariñ la, te itam day tee mu sawar ngir jaamu Yàlla, da koy tax a tayel. Mu ne ko wala takun mustaamilan illa bima yuwaafiqu sunnata mimma ulima. Mu ne ko yow ma baabu, bul jëfandikoo lenn loo xamante ne ni dëppoowul ak sunna. Lépp looy jëfandikoo na nga xool ba xam ne lii dëppoo na ak sunna, dëppoo na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu baax ña fi nekkoon ci yoon woowu la ñu am. Nee na loolu na nga koy jëfandikoo, waaye lépp loo xam ne luñ sos ginnaaw bi la te maanaam ña ko muy bidaa boo xam ne bidaa bu ñu bon la, loolu bul ko jëfandikoo mukk. Mu wax ko ne ko waalam bi anna kulla fi'lin yaqa'u bi xulfi sunnatin fa laysa yanfa'u. Mu wax ko ne ko bépp jëf boo xam ne jëmm ji mi ngi koy jëf ca jëf jooja wuute ak sunna, jëf ja ak lu mu mën a mel ak ku ko mën a jëf ak jëf ja lu mu mën a doon, nee na ko jëf ja du am njëriñ. Mu ne ko fa duma ala al ilmi maa suali an kulli shay'in kaana shastikaali. Mu ne ko nag maa ngi lay dénk na ngay sax ci sàkku xam-xam, waaye lépp loo xamante ne ni lënt na la xamoo ko itam, nee na na nga koy laaj. Kon Sëriñ Tuuba bi mu dénkee mbooloom bokk yi ba noppi itam, loolu la dénk menn mag moo xam ne moom la nekkoon fi moom, moo xam ne kon góor la. Ñu ñëw ci kon benn dénkaane boo xam ne moom itam moom la dénkoon benn jigéen boo xam ne moom la nekk, bu nekkoon fi moom la, bu jamono ci woon ak moom la, mu sàkk woon ci moom ndigal, ndénkaane ngir sëñ bi dénk ko. Kooka ñi ngi koy wax Soxna Penda Jóob. Moom bi nga xam ne Sëriñ Tuuba tudd na Yàlla sunu boroom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko ay xéewal ak njabootam ak ay saabaam ak képp koo xam ne topp na ci aw yoonam ba keroog yow diini, lam ko ca tegal mooy daf ko wax ne ko alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfira laki. Mu ne ko yow soxna si, yow jigéen ji nga xam ne yaa ngi sàkku ci man ma digal la naka ngay war a jëfee, wan melokaan ngay war a am, nooy war a doxale sa diggante ak ki nga xam ne moom la la Yàlla booleel, waaye nooy war a doxale sa diggante ak àdduna. Nee na kon maa ngi lay jëkk a dénk, li ma lay jëkk a dénk mooy na nga muñ. Li tax mooy néegub sëy bànneex da cee amul, aw naqar kese la, ab kaso la, ngir ne jigéen ñi saa bu duggee ci néegub sëy waratu la génn te àndul ak ndigal. Loolu nag kon fokk day tëj ba kanam ci muñ, xam ne lii mooy daraja ji nga xam ne moom la ko Yàlla, mooy daraja ji nga xam ne moom la ko Yàlla sunu borom jox, mu mën koo muñ ngir mu mën cee am texeg àdduna, texeg àllaaxira. Ngir texeg àdduna gi mooy li ko Yàlla teg, fi ko Yàlla féetale, mu nangul ko, mu nangu ko. Mu ne ko itam soo muñee ba noppi, maa ngi lay digal na nga ragal Yàlla sa boroom. Na nga digal, maa ngi lay digal nga ragal Yàlla sa boroom ci lu nëbbu, maa ngi lay digal nga ragal Yàlla sa boroom ci lu feeñ. Nee na mu ne ko loolu day soo ko defee, Yàlla sunu borom dana la jéggal bépp bàkkaar boo xam ne masoon nga ko def. Mu wax ne ko duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li siwa rashadi. Mu ne ko maa ngi lay dénk na nga sax ci tuub, ngir doomu aadama ay sikk ak ay bàkkaar daf koy gaar ci lu ko yomb, ca amaana sax du ko yëg. Kon nag jëmm ji man war nay sàqoo tuub ci waxtu wu nekk. Loolu tax mu ne ko maa ngi lay digal na nga sax ci tuub ngir Yàlla sunu boroom. Soo ko tuubee ca la nga tuuboon nga rëcc ko ba fas yéene ci woo caa dellu, boo sellale Yàlla sunu boroom jéggal la maanaam loo defoon. Nee na sooy tuub itam na nga farlu ci li ngay tuub itam nga di ca bañ a dellu. Nee na ko bul jeng mukk jëm ci lu dul loo xamante ni ak jub la.
Mu wax ko duumi ala alxumuuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki dëhran tushkari. Mu wax ko ne ko na nga sax diirub jamono ci maanaam nekk ci kër yi ak di nëbbu ngir jigéen siiw da ca daa baaxul ci moom. Mu ne ko kon na ngay sax ci giimoo. Giimoo nag mooy na nga fexe ba saw tur maanaam du siiw. Nee na kenn na ngay suturaal sa mboolem say awra ay say cër, na nga koy suturaal. Nee na ko na ngay wayefal sa baat ba koy waxal itam bu dee ñaar bu kenn ko xawee sori bu mu dégg la ngay wax. Nee na ko de su fekkee ne def nga lii de ca saxal ko, nee na Yàlla, mu ne ko Yàlla sunu boroom kon dana la sant. Mu ne ko laa tansuri ma dumti xayatan ila xayri la si taxliluhu qadin jala. Mu ne ko nag maa ngi lay digal yow soxna si, bu ci sa dund gi bul ci xool loo xam ne Yàlla sunu boroom daganul ko ci sa bët bi, maanaam mu gis ko. Lépp loo xam ne Yàlla sunu boroom daganul ko ci sa bët bi nga xool ko, nee na ko loola bul ko xool. Mu ne ko wajtani bil xiibata wa takabbura wa asbiti shukuuta wa tasabbura. Mu ne ko maa ngi lay dénk na ngay moytandiku jëw. Jëw nag niñ ko xamee mooy nga nekk ci sa jikkoy moroom mum jullit mu ñaaw ginnaawam, ndax sa moroomum jullit wala ginnaaw nga nekk ci jikkoom yu rafet, loolu day du jëw. Lay jëw mooy sa moroomum jullit wala ginnaaw nga nekk ci jikkoom yu ñaaw te muy dëgg.